Demee nii gars yi, waaye non non, waay yow boobu ba tey, ah waay merde waay. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Sama vidéo bi, état bu Sénégal, yéen a ko moom. Bu fekkente ne ñemewu leen Ousmane Sonko wala da ngeen koo ragalee xel, ngeen dem ngeen dindi barrières yi, ñu tuubal Ousmane Sonko, ñun ñëpp boog ñu ànd ak moom te jox ko réew mi. Parce que bu Modou Ndiaye defee dem prison, Ablaye Ndiaye def prison, Adama def prison, Ousmane Sonko def depuis 15 jours, ngeen di xawma lu ngeen di xaar pour mën koo dóor ci kaso bi. Luy problème bi? Bu ngeen ko ragalee xel, ngeen bàyyi ko, ngeen dindi ay barrière, may ko mu tabaski si jàmm, parce que yenn yi du net. Wala ngeen dajji prison bi, génnee ñi def ñëpp, parce que Ousmane Sonko simple citoyen la comme ñeneen ñi. Nu mu demee nii? Nan la demee nii? Wala da ngeen koo ragalee xel, wala nu mu demee nii? Bu fekkente ne mënu leen koo jàpp boobu ba tey, mënu leen koo arrêté te mu def, kon ngeen dindi barrière yi, ñu jébbalu tuubal Ousmane Sonko mu sell mi te jox ko réew mi, ànd ak moom. Nan waxante dëgg, li ni ŋawti ŋawtee, man ci kaw laa koy wax. Ousmane Sonko mooy kat simple citoyen la comme ñeneen ñi ñi nekk ci prison bi. Ousmane Sonko gënu leen, dañoo def dem prison. Kon dajji leen prison yi, ñooñu génn dox seen jàmm, ngeen dindi barrière yi, may ko jàmm, mu dund ak njabootam, tabaski si jàmm. Nu mu demee nii gaay? Waaye non non, waay yow boobu ba tey, ah waay merde waay.